Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fi Soir d'info niñ koy defee saa su nekk. Tolluwaayu réew mi la ñuy waxtaanee, am mbégte ànd ceeg Abdoulaye Wilane. Maa ngi lay nuyu.
Aleykum salaam, Hadj Abdoulaye Der, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa kër gi yëpp, ci njiit yi ba ci ñi liggéey ci kër gi yëpp. Di nuyu Sénégalaises ak Sénégalais yi nga xam ne ni ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi teewlu suñu jokko bi.
Li ci gën a fës nag, balaa ñuy yegg ci laaj bu njëkk bi, ñu fàttali ne yaay président conseil départemental bu Kaffrine, honorable député tamit, dégg nga ko, secrétaire national à la communication et porte-parole du PS, Parti socialiste, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Alors li ci gën a fës bokk na jamono ji diggante pouvoir ak opposition, appel au dialogue boo xam ni président de la République def na ko. Ñenn ñi ne dañoo war a wuyu ji, ñenn ñi ne na terme de référence yi leer balaa ñuy dem, xam lan la ñuy waxtaanee. Lan moo ciy sa gis-gis, Abdoulaye Wilane?
Lu am solo la, mais nga may ma, Hadj Abdoulaye, balaa ma xuus ci waxtaan wi, ma jooy benn Sénégalais boo xam ne nii africain bu màgg la, borom xam-xam bu màgg la. Doomu juddu bu xamoon boppam la, xam li ko war, xam li ko indi ci àdduna, bàyyi ko fi. Mu génn àdduna ni ki démb ci guddi. Ñu xëy ko jébbal suñu borom tàkk ci tàkkusaan gi. Ci Touba.
Ci Touba, waaw.
Kooku mooy kan? Mooy professeur Malick Ndiaye. Ma koy jaal état bi, di ko jaale borom xam-xam yi Sénégal, la communauté universitaire, jàngalekat yi comme jàngkat yi, di ko jaalee njiitu réew mi parce que doon na nekk conseil spécial, ministre conseil du président Afrique, di ko jaalee les intellectuels et hommes politiques du Sénégal, les syndicalistes, mais di ko jaale Jolof, di ko jaale Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ndax taalibeem la woon, bokkoon ak lenn ci njabootu Serigne Touba ji nga xam ne ni ñu ngi askanoo ci kër Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yéegee barzak Rasulaay, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla tabbal aljana, te njaboot gi mu fi bàyyee, réew mi ak pas-pas yi ak yéene yi, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom bu barke boobu ba lépp sotti. Dëgg la, Sénégal dañuy wax ne c'est un pays de dialogue. Dialogue mu kenn mënu ko teqale ak démocratie. Ci biir kër yi, nit ak nit dañuy dialoguer, ci biir parti yi dañuy dialoguer, ci biir réew mi dañuy dialoguer, ak lu mu tar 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 ñu ngi dialoguer. Réew mi nag di Sénégal, suñu tolloo fii, am ay position yu tar, am ay jaaxle, am ay yu yéeme yu ñuy njort wala ñuy foog, dafay baax bu fekkee ne ndox du bàyyi yoonam, ñu toogaat waxtaan. Maa ngi rafetlu en tant que citoyen, en tant que élu représentant du peuple, mais aussi en tant que homme politique, fait que ci Korité gi président de la République feddaliwaat bëgg-bëggam ci dialogue. Damay wax ne xelu dem ci dialogue moo gën xelu dem ci dialogue. Xelu.
Waaw.
Dialogue ca teel, ci ba muy war, moo gën. Maa ngi fàttali léegi ne tey la ñu denc Hadj Malick Ndiaye. Bërki démb ca Kourdaan, ca boori Sibi Ndoxo, ca kër ngay ñi ngi fi denc ku ñuy wax El Hadj Aliou Wilane. Bërki démb ci bi ñuy waaj a kori, ñu ngi denc ku ñuy wax Serigne Amadou Cissé rahmatullahi alayhi ci biir njigi. Kër goo gis, dëkk boo dem, del nga kuñ denc fan yi ci ginnaaw. Ñun waa Parti Socialiste suul nañu Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Senghor a ngi ci bàmmeel. Serigne su bëree ngi fi nekkoon ak ñun ak ay borom xala xam-xam ak borom alal, ñu ngi ci suuf. Li ma bëgg a wax mooy àdduna yàggul. Kon suñu tolloo ci jamono boo xam ne nii xat-xat am na, suñu la wooyee ci kaa ñi waxtaan, kaa ñi nasiya, dem leen toog ndax waxtaan. Li ngeen mën a déggoo, ngeen déggoo ci, ànd ko def. Li ngeen mënta déggoo, ngeen xam ne lii mënuñ ci déggoo, seet mu ngeen koy saytoo. Jàpp naa ne ñi ma déggagum ñu àddu ci, am na ci ñu bëri ci ñoom ñu yebu ci ñi dem waxtaan. Ndax bu dee ci wàllu code électoral bi, am na ci ay poñ yoo xam ne mën nañu waxtaan ba déggoo ci. Bu dee ci wàllu loi yi nga xam ni ñu koy xalaat, muy demee ni ki amnistie concerné des faits, mën nañ ci waxtaan ba déggoo ci. Bu dee sax ci yeneen yoo xam ne nii kenn njortu ko, wala boog ñi ngi ko dëgmal, Sénégal ci biir sous-région bi, Sénégal ci wàllu sécurité, sûreté, stabilité, lépp lu ñu war a mën a waxtaane la. Wolof day wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Waaye daal man li nga xam ne ni moom laa aadawoo ci parti bi ma bokk, muy Parti socialiste, dañu am culture démocratique waaye am tradition de dialogue.
Mais Ablaye, est-ce que xatul ndax da nga fi tudd ñaar, amnistie Ak changer loi électorale bi, ndax diir gi fi lekk élection présidentielle yi xatatul pour loolu ñu mën fi dialoguer bu juboo ci dem ci changer bi ak changer ko ci ni mu waree, mu wàccoog yoon?
Am na borom xam-xamu tubaab bu wax naan vouloir c'est pouvoir. Suñu ko bëggee, dañuy yebu ci loola way te bañ a dem ci diversion. Seet lan lañ bëgg ñun ñëpp.
Ak lu ñu mën juboo.
Dama jàpp ne gis nga Sénégal gi ñu nekk, dëgg la, tey njiitu réew mi, président de la République, moo ëpp responsabilité ci dalug réew mi, ci jàmmam ak ci ñoŋu yorinu réew mi. Waaye ñun waa Parti socialiste, ñun doonay Senghor, ñun doonay Abdou Diouf, ñun doonay Ousmane Tanor Dieng, ñun àndandoowu Macky Sall, ñun naatangoo ñu seqal classe politique bi, li gàcc suñu loos ci responsabilité ci pour Sénégal am dal, continuer nekk état de droit, république, continuer nekk pays boo xam ne ni processus démocratique bi kenn mosu ko gis ñu interrompre ko, mosuñu am sax conférence nationale. Ñoo ci ëpp responsabilité ñëpp, ñoo ci ëpp sas. Loolu moo tax maa ngi wax ne Parti socialiste parti la bu yebbu ci dialogue, parce que ñu ngi dialogué ci suñu kër yi, ñu ngi dialogué suñu parti yi, ñu ngi dialogué opposition ak majorité, même su fekkee tooguñu waxtaan. Kon nag léegi nañ ko formaliser, xool. Te dama ne yéex nañ cee waxaat. Ma wax nag ne en tout cas maa ngi encouragé képp ku ci bëgg a nekk, ku ci bëgg a sóobu. Mu des nag ñi nga xam ne dañu war a maandu, waruñu féete ngir mën a dimbale, ngir mën a xettali, ngir mën a laante biir ak ñi nga xam dañu jaamaarloo wala ñu séq mbir mi wala ñu mën a digaale. Ñooñu it nañu seet seen responsabilité. Fi Sénégal toll, fi Sénégal toll laa wax. Amul benn nit boo xam ne nii amu ci responsabilité bu mu war a toog xool man lan laa war a def, fan laa war a taxaw ak nan laa war a yëngoo pour jàmm ji sax te wéy.
Alors da nga wax ñaar yu am solo léegi ci say kàddu. Ñu jàpp ni dem ci dialogue bi, donc dialogue politique lay doon wala dialogue bu gën a yaatu, dialogue national, donte amoon na fi Famara Ibrahima Sagna jiite ko ak ni mu mujjee.
Waaw, li ma foofu itam damay maanaam waxuma pour ñu réinventer la roue. Lépp mën nañ ko waxtaanee. Nañu dépoussiérer fi ñu toll woon, xool li nga xam ne d'accord nañ ci, lan lañ ci wéyal ak lu ca des. Su fekkee am na ci luñ d'accord toon te diggante bi mu mel ni kii bu ñu waxtaanee am kii séqi jéego, kii séqi jéego, wala kii dellu gannaaw, kële jëm kanam, mën nañoo déggoo ci dara, nañ ko def.
Ñu daje.
Man li ma bëggul mooy ñu lànk kaara ne duñu waxtaan. Lu ñu war a waxtaan, réew mi ñoo ko bokk séq ko. Lu ne ku ne na fi, lépp ñëpp na fi. Te ñu te teñ gàdd teñ abbee ko suñuy mag, war ko suñuy maam ak suñuy wayjur, war koo jébbal suñuy doom ak suñuy sët. Waaye nañ, mais ñun waruñoo mujjee parce que mu réer.
Alors xam nga li tax ma laaj la lu tax dialogue national wala politique, day mel ni dialogue politique la, ndax li ko sous-tendre yëpp mooy finalement éligibilité. Boo jëlee Ousmane Sonko, mi ngi am problème avec la justice, c'est en cours. Khalifa Sall tamit amoon na fi problème yoo xam ni ba léegi éligibilité am la ñuy wax wala day jaare ci amnistie, yaa ngi ko doon wax sànq, ou changement. Karim Wade, même le président Macky Sall, ñoom ñëpp ñi ngi laam-laamee seeni candidature. Ndax lu doon un dialogue pour l'éligibilité
Waaw, xam nga li am solo mooy man damay wax ne nañ ko def bu ne nañ ko waxtaanee moo ko war a jiitu. Kon lépp lu ñu war a séq def ko wala ñu jëm ca, nañ ko waxtaanee. Su ci waxtaan mën a indi tawféex. Bu loolu weesoo, mbiri xëccoo élection mën nañ ko waxtaanee ndax am na solo. Ndax mooy àtte nit ñi ci ni ñu yore réew mi. Waaye liñ bokk muy réew mi, nee naa la sécurité réew mi par rapport à la menace terroriste et au péril djihadiste, sécurité réew mi ci frontière Sénégal, problème mu jeunesse bi ñi nga xam ne tey moo jaaxal ñëpp, famille yëpp, parti yëpp, ñiñ àndal ak ñiñ contre. Loolu lu ñu itteel la, mën nañ cee waxtaan. Ma jàpp ne même njëg yi mën nañ cee waxtaan. Fan yi ci gannaaw ñu ngi doon coow ak laam-laame mbiru luyaas bi. Loolu yëpp yu ñu mën a waxtaanee. Dama ne réew mi, président Senghor, président Diouf, président Abdoulaye Wade, tey président Macky Sall, kenn ku ne ca lam jamonoon tel ak la ko ca waroon, lam ca mën defoon na ko. Dëgg dëgg Yàlla, réew pays de dialogue. Te barki démb rek ci Tabaski, ci Korite gi, ñu ngi dégg kilifa diine yëpp, ayima yi, kenn ku ne li mu woote mooy nañu bennoo, nañu diisoo, nañu laante biir, nañu dialogué.
Kilifa diine ne ñoomu neen nañ toog waxtaan, xool liñ bokk séq ko te donn ko téye ko, nañ ci waxtaanee pour seet nuñ koy ñoŋalee. Te mënuñ ko waxtaanee ñoomul kese rek pour mu ñoŋ, faw ñu séq ko ñeneen ñi nga xam ne ñoo séq wàllu politique. Réew mi amu fi lenn lu ñu war a seppi a priori, xanaa loo xam ne ni ña ko séq da ci waxtaan menkoon nañ ne mënuñ caa déggoo, waaye lépp lu ñu mën a waxtaanee la.
Mais justement, na nga bu ñu seppi dara, am na ñoo xam ni nee nañ pour ñëw ci dialogue bi, première condition bi ñuy posé mooy que président Macky Sall ne du nekk candidat. Xam nga déjà yéen, yow lan nga xalaat ci nekk candidat président Macky Sall?
Waaw, xam nga ñoo ñuy wax.
Donte yéen a far.
Xam nga ñoo ñuy wax, man xawma la ñuy wax fuñ ko teg ak fuñ ko sukkandiku. Bu dee ci loi bi la, loi ak charte réew mi wax na kan moo war a mën a àddu ci loola bu candidature amee. Bu dee moom mi ko nekk la, jàpp naa ne ñëpp seet nañ ne mi ngi sàmmonteeg waru garam en tant que njiitu réew mi, président de la République, mi ngi sàmmonteeg li ko war tey muy liggéeyal réew mi ba àgg ci cëppaandaw la. Mi ngi sàmmonteeg loo xam ne nii peut-être man xaw ma ko. Te damay wax ne kuy gunge nit ku soxla soxla bu tar, su waaxawul bul waaxu. Boo ko defee da nga ko jiitu baa nga mën a jaaxal nit ñi. Kon man li ma xam mooy ñu tënku ci charte réew mi ak loi wu réew mi. Am naa nag ñi nga xam ne ñoo far ak moom, comme man ak sama parti, ñi bokk ci Benn Bokk Yaakaar ak ñi bokk ci Benn Bokk Yaakaar yëpp. Li may fàttali sama bopp, di ko fàttali waa parti socialiste, di ko fàttali képp ku bokk ci Benn Bokk Yaakaar, mooy ne Macky Sall fii mu toll ci réew moo xam ne Abdou Diouf nekk ni président folleeku, tey ma nga ci jàmm ci afiya. Ablaye Wade nekk ni président bi folleeku, tey ma nga nekk ci jàmm. Président Macky Sall mii fi nekk ak atam yu néew ak jaar-jaaram bu mucc ayib ak ay jëfam yu rafet, dama ne moom soxlawul ay APR, Macky Sall soxlawul parti socialiste, Macky Sall soxlawul Benno Bokk Yaakaar. Dama ne PS, parti socialiste, APR, Benno Bokk Yaakaar ak parti yi nekk ci mouvance présidentielle yëpp ak sax waa Sénégal ay la yéwén su soxlay am ñoo soxla Macky Sall fi mu toll nii. Kon bu ñu ko ërtal, bu ñu ko sëkkatal, li muy xam, li muy yëg ak li nga xam ne moom lay dund, moom xam na ko. Nit nag la Sëriñ Mountakha Bachir waxoon rek, Yàlla na fi yàgg te daf ne sama kilifa dama koy jébbal sama bopp, bàyyee ko sama boppam. Loolu laa ci xam. Bii mu ngi jëm ci ñi nga xam dañ ne wax ne warta ñooñu mën a leen loolu ngeen wax du indi jàmm, du wàllu ku naw ki mu ko séqal, du wàllu itam ku respecté loi ak règlement réew mi. Ñii nga xam dañu ànd moom bëgg mu doon ñoom, nañ defaru, kenn ku ne na defar boppam, defaru seen biir parti ba ñoŋ, defaru seen diggante ñoom parti yi séq seen coalition bi, ba nga xam ne buñ ne ay ca diw mii mooy suñu candidat, mu sawar caa ànd, Sénégal sawar caa ànd ak ñoom. Waaye pëccëxoo mi, tibbante tànk yi, kenn ku ne di calculer loo xam ne nii àggaguñ ca, dama yaakaar ne loolu du tax yi fi ñoŋ.
16 heures suba incha Allah, 4 heures ci ngoon, PS danañu am daje bu matale. Kon yéen foofu xalaatuma ci bu ma la déggee ngay wax ay waxtaanee yéen PS ngeen am candidat 2024 ak sa wax ji niruwul ak loo xam ni man maa ngi doon wax bi ma ko déggee sax un intérêt peut-être ngeen yëngu yëngal am candidat, mais ni nga waxee nii jëmu leen fa de.
Loo ci mënti dégg, Yàlla rek xam ak kilifteefu parti bi ak ñi nga xam ne ni ñooy dogal ci yu mel noonu ci parti bi. Man nag dama ne damaa bëgg, gis nga Abdoulaye Der, maa ngi sant bu baax suñu borom, Yàlla dimbali na ma ba bokk guma ci ñi nga xam ne dañuy jàppe seen bopp kilifa, wala ñu jàppe ne ñoom kilifa dong la ñu war a doon. Man li ma bëgg ci àdduna mooy ala kulli haal ba keroog yomal xiyaam sax di am kilifa, di am kilifa, di am kilifa ba bañ naan ma ah yaay suñu kilifa. Boobu baa yaakaar ne dinaa mën a jot kilifa. Waaye que mosut am kilifa, mosoo nangoo am kilifa, parce que boo doonee kilifa musiba lay doon. Lenn laa bëgg a wax foofu noonu. Kilifteefu parti bi di secrétaire exécutif woote nañ ko réunion suba. Ki nga xam ne mooy sunu njiit Adja Aminata Mbengue Ndiaye, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ànd koog moom, danañu wax ordre du jour bi. Ñu daje ci waxtaan.
Kon yéen ba léegi xamagu leen ordre du jour?
Non.
Wala ça se passe comme ça?
Maanaam du lu ma war a mën a wax fii ci pénc. Dama lay wax principe bi. Su boobaa bu ñu toogee waxtaan ba pare, lay génn te waxtaan ba, ñu door ko mën a siiwal. Waaye ci wàllu tànn candidat, moo xam bu jógee ko ci suñu parti, moo xam bu ñu àndal wala bu ñu jàkkaarlool wala bu ñu dendal wala bu ñuy lëngool, ak lu mu ci ma doon tànn candidat, dañuy waxtaan ci parti ba déggoo ci dara, laaj base bi. Coordination loolu lañ daan def. Coordination bu ne ñi bind la lettre laaj la. Su boobaa coordination bi dañuy def CA wu 200 personnes.
Ñu laaj leen ay laaj yu précis, ñu tontu ci, ñu dajale tontu ya seet. Su laajee fekkee ne dañu war def appel à candidature, ñu def appel à candidature. Ku bëgg a doon candidat bind. Moo xam ci biir parti bi lay doon, moo xam bu fekkee parti bi dafa da koy yaatal ci ñeneen ñi nekk ak ñun ci Benno wala ñi nekk ak ñun feneen. En tout cas li parti bi jàpp mooy mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Kon jàpp naa ne du mën a soxal keneen ku bokk ci parti bi. Waaye ay la yéwén, kenn xamul. Ëllëg du añ du reer, lu ma ta yekkal la. Kenn xamul ndax ëllëg nit dana jógee ko fële bind lettre parti bi. Bu ñuy bindee faaw ñu tontu leen. Donc bu boobaa bu ñu ca tolloo, parti bi mooy toog tànn ko, dogal ko ci au moins lu mat 27 000 Sénégalais, ñu def élection au suffrage universel direct. La cay génne nag, ñu daal di ko proclamer, door a def na congrès d'investiture. Noonu lay doxee. Ñun li ñuy wutale yeneen parti yi mooy ñun dañoo am culture politique, am tradition démocratique, am dogme, am doctrine, am tradition.
Alors waxtu wi daf ñu commencé tànc, ñu jàngat Idrissa Seck ni mu génnee ci Benno Bokk Yaakaar, génn ci nguur gi it, ànd ak ay ministre am. Loolu tamit ban njeexital nga gis ni dina ko am ci seen coalition?
Ñaari yëf. Maa ngi rafetlu bu baax fàttaliku bi mu fàttaliku jàmbaar ja, homme d'état ba, kilifa gu maandu ga, jàmbur ja, président Ousmane Tanor Dieng. Ndok ndax yaakaar naa ne lu nit nawul ci nit doo ko fàttali ci moom, surtout lu rafet. Loolu it li muy fàttali mooy jamono amoon na fi ñu ne dañuy créer coalition jàmm ji, mu soxaloon LD bu professeur Abdoulaye Bathily jamono yooyu, Ousmane Tanor Dieng ak parti Idriss Seck. Coalition boobu sax ci législative la danoon dem, Adjaratou Aminata Mbengue Ndiaye la doon jël comme tête de liste. Ma seetlu it ne Sénégal yëpp mën nañu ko seetlu ak man nii Idriss Seck waxtaanee ak président Macky Sall ba ñu déggoo ci teqalikoo, anam bi ñuy teqalikoo ak it wax yañ ca wax wuute na lool ak teqalikoo yi mës a am ci wàllu politique Sénégal ba Sénégal sosoo ba nëgë ni. Ma di ko rafetlu nag parce que ànd ak nit tey muy neex, ngeen teqalikoo nga di ko xarab ba uññi mbóot, kooku bàyyiwul xel de ëllëg du añ du reer, waaye lu ma ta yekkal la.
Oui, ñu ngi koy Lettre bi rafet na, c'est vrai, mais man bu ma dégloo président Macky Sall ci interview bi mu def ak El Hadj Assane Gueye, dafa ni Idrissa Seck moo njëkk ne dafay démissionner altine ak ministre am yeeg.
Loolu nag su amee pare.
Mais boo déggee président Macky Sall tamit nee na bi mu déggee ni wala bi mu ko yëgal ni day nekk candidat, moo ko ni dafa am ay conséquences yu muy entraîner, mënatoo toog. Donc ñi ngi rafetal, mais est-ce que rafet na à ce point?
Waaw, ma ne xam nga tubaab.
Limogeage la may gën a nirool que départ volontaire.
Waaw, loo ci mënti dégg. Président Léopold Sédar Senghor, yàlla ñu ko yàlla fayal li mu liggéeyal Sénégal ak adduna bi, daan na wax ne l'honnêteté n'exclut pas l'habileté. Le président de la République Macky Sall ci émission boobu noonu, kenn mënta sentir benn instant ne kii di wax ni du président bi. Il est resté inextricable aux devoirs, charges et contraintes liées à sa posture de chef de l'État, président du Sénégal. Kon la mu ca wax, nañ jàpp ne noonu la amee. Terewul, parce que loolu bi muy wax, lettre bi yeggagul ci Idriss Seck ñëw.
Ah, voilà, après
Terewul laa wax bi loolu amee. Lettre bi président Idriss Seck bind président Macky Sall. Comme lettre yi ma gis ministre Yankhoba Diattara gën bind ko ak l'honorable député Mariétou Dieng bind ko. Lettre yooyu, c'est des lettres empreintes d'une exquise urbanité. Yoo xam ne teqalikoowul ak ceng ak ndaanaane. Man nag damaa bëgg lu mel noonu ndax la République elle est d'élégance toute faite.
Waaw, parce que seen boor la. Mais yaa ko tudd tamit, honorable député Mariétou Dieng, ndax bukki bi matt Aminata Touré du ko matt. Donc ñi ngi donte ni nga wax ñi ngi ci ay urbanité, mais ndax dana yegg ba foofu bàyyi kaak mandat député am, parce que dans les mêmes circonstances la ñu
Ci sama jàng ci sama jàngat duñ ci yegg.
la ñu jaarale
Ci sama jàngat duñ ci yegg. Waaye comme man tam damay jox toujours cër ñi ma séqal, muy groupe parlementaire bi nga xam ne suñu kilifa, suñu njiit, ministre Omar Youm, président Omar Youm moo ko jiite. Bu ñu see yeggee danañ ci waxtaan.
Mais bu boobaa
jàpp naa ne coalition moo ko faloon, coalition ba ña ko seq bu ñu toogee.
Mais Aminata Touré it, mais coalition moo ko faloon, pourquoi deux poids deux mesures?
Waaw, mais man dama ne non, am na différence parce que fële waa APR dañoo wax ne ñoom dañoo bind seetlu ne kii seen militant la, de li muy def daa waroon seen parti. Kii nag loolu amagul ci moom. Te jàpp naa ne ñoom ñëpp lettres yi ñu bind mooy dañ ko ciselé, dañ ko choisir. Te jàpp naa ne déggoon nañ ci ak seen kilifa. Loo ci mënti dégg daal, teqalikoo bu rafet am na. Dëgg la, benn teqalikoo neexul. Léegi nag terewul Idrissa Seck Mu nga nële ak projet am ak offre am. Benno Bokk Yaakaar nga xam ne moom sosu ko comme ni ko waa PS sosé, am ci droit yuñ ci revendiquer ak ci luñ ci assumer, muy responsable muy incarné ak ñi mu ko seqal ak ñi ci nekk ba nëga ni ñun itam nañu way ci lu ñu way, dox suñu dox, inventer l'avenir et puis faire face à lépp luy ñëw. Loolu mooy li nga xam solo, te loolu li ci ëpp solo mooy kenn ku ne mu seet boppam fi Sénégal tollu. Te dama ne parti coalition benn coalition Benno Bokk Yaakaar, waxuma la yàggaayam kaar kaar ma subhaana la, mais richesse am, parce que ñi àndoon ak Abdou Diouf ba perte nguur en 2000, ak seen expérience ak seen jaar-jaar ak seen jàngit, ak ñi àndoon ak Ablaye Wade la ci ëpp ba perte nguur gi, perte pouvoir, tey bu ñu àndee ak président Macky Sall, ñi liggéey Sénégal ba toll fi ñu toll, ñu nekk ci situation bi nii, war nañu melokaanee nu ne ba mu des luy tax Sénégalais yi jëppi ñu, wala boog bay ba mu des ñun suñ doxalin, suñ waxin, suñ diggante luy yàqal candidat bi ñu bëgg mu nekk suñu candidat, wala boog luñ ciy mënti envisager. Moo xam ñii wax naan dañ war nañu am plan A ou plan B wu ma noonu, waaye man li ma jàpp mooy li tax ñuy def politique mooy jaamu soxlay Sénégalais yi, def ay politique publique yu pertinente, yu dëppoo ak askan wi bëgg, yor ko yorin wu mucc ayib, yu ñoŋ, yu sell, ba noppi fexe nag ci diggante bi soxla yiy feeñ, muy problème mu jeunesse bi, problème mu mbay mi, problème mu càmm gi, problème mu njëg yi, problème mu njàng mi, njàngale mi, problème mu gëstu mi, problème mu saytu pétrole bi ak gaz bi ëllëg, problème mu sécurité réew mi ak sûreté réew mi, kaaraange réew mi. Loolu ñun naka lañ ci war a taxawee way ci dakk ba lépp lu ñu dégg gox loolee bu ñu yeggee ci jamonoy xayma, waa gox bi ne ay la yowén li nga ñu diggoon lépp nekk na. Kon nag yeneen soxla yu bees lañu am, loolu ana saafara bëgg nañ ci indi.
Ah, am na yeneen laaj yu mu la bëggoon laaj, mais ba moytuwul ak waxtu bi, bii mooy doon bu mujj. Ñaari ministre réew ñi mi dem, gis nañu premier ministre la ñu jël jox ko portefeuille yi, mu nekk un super premier ministre. Ñenn ñi ne du mën a doon lu yàgg, réaménagement lañ doon xaar, mais finalement est-ce que du ci remaniement ministériel lañ jëm?
Xam nga Sénégal nag dafa bëri Dafa bëri ñu gaaw ñu sawar ci nettali géntug jàmbur.
Loolooy xeeñ.
Li ma xam daal mooy loi wu réew mi ak charte réew mi, président de la République ak premier ministre am lañ may sañ-sañu tabb ay ministre wala follee ministre wala nommé ci yenn fonction yi. Kon nag loolu dama koy bàyyee président de la République, lu mu def rek jàpp nañ ne ñu prenons acte, ñu continuer. Gis nga bi président Macky Sall di ànd ak Idriss Seck, mais toogul waxtaan ceeg Benno, toogul waxtaan ceeg APR. Dëgg la, mooy njiitu Benno, mooy njiitu APR, mais daa jëfandikoo responsabilité am ak maqaamay président de la République am, dem toog ak Sénégalais, parce que c'est le président de tous les Sénégalais, y compris de ceux qui sont contre lui. Bii bi ñuy tàqali ko, du ñëw naan parti bii nangam ak nangam, lii ak lii la. Ñun kay nañ xool ndax lii xew ndax mën naa jural jàmm Sénégal wala du jural jàmm Sénégal. Jàpp naa ne ñoom la ñu waxtaanee ba seet ne lii moo gën, moo gën na ñëpp rafeti njort, wax ci lu baax. Du tere nag bu débat jotee, bu réew mi amee point de vue, Benno am point de vue, wala bu Macky Sall amee point de vue, Idrissa Seck am point de vue, ñu weextaan ba mu saf sap, mais en ayant en vue et en tête que l'intérêt supérieur du Sénégal.
Kaffrine, très rapidement, 30 secondes.
Ah, ku wal mburutul dëkk, maa ngi nuyu mbokki Kaffrine yëpp. Di leen balu àq, di leen wax ne ci ñun ci biir Benno bi foofu.
Waaw waaw.
Adduna artuna 2008 wala lu ko jiit wala lu ci topp 2012 ba nëgë ni ñun waa Parti socialiste à Kaffrine, suñu ànd ak Benno bi, loyauté lañ ci wane ak sincérité. Ku ñu mën a muñal xajal la, muñal nañ la. Suñu cell ak suñu tekk xaj na ci Kaffrine ak feneen ci Sénégal, tekkiwul ne lépp luñ fa dund neex nañu. Am na nag ay doxalin ak ay rapport yoo xam ne nii bi ñu seetloo ba nga xam ne ni sama waa base ne nañ ma lii jëmul kër, doyuñu ñii ñu ko seqal, nañ leen fa ne ñukk ñu teg te wii ca lañ nekkoon, ndax Benno bi ñun ñoo ko sos. Waaye ñii bu dee dañuy woo ci Benno ndax dañ ne ñoom ñoo jiite Benno bi, ñun nañ lànk bañ toog waxtaan. Lànk boobu nag ñu nekk, suspension boobu ñu nekk nag, ca la ñu nekk. Ba ma waxee loolu nag ci julli Korité gi ba pare, gis naa YouTube yu ko génne, ay wéytu xabaar yoo xam ne génne nañ ko, ku ci nekk def sa titre bopp. Waaye man dama wax ne benn gor du weddi boppam. Abdoulaye Wilane nga noonu. Benn ñaareel ba, man socialiste lay doon ba ilaa yawmi diin. Du ma séq ak nit teraanga nag dina gu mu gën maa gore, gën maa yéwén. Waaye nag loo ci mënti dégg, ànd bu may dugg àndu nawle lay doon. Mën na maa rus wekk sama kilifa ba lu ma sant ma def ko, lu ma muñoo ma def ko. Mën na maa jox cër sax nit ak intérêt gox bañ dëkk, ba buñ toogee ak kilifa baa ñu toog ay nawle, man nëbbal koy ayibam, ndax yaakaar naa ne nëbbal na muy samay ayib.
Ma wax sama xalaat, waaye li may wax yépp nag, dama ne biir PS am na ay problème suñu biir ñu neen moo tudde ko dëkk wala ci biir national. Biir APR am na ay problème, biir PDS, biir AFP, biir parti bu ne. Li ma bëgg daal mooy kenn ku ne defar boppam, ñu defaroo suñu biir parti, xool ëllëg Sénégal. Lii mooy Ablaye Wilane, lii mooy la ma wax. Li ma wax nag, amul kenn ku nekk ci responsable parti socialiste ci nekk foofu noonu, xanaa koo xam ne dañ laa jat mbaa ñi sant la liggéey, koo xam ne nii bi ñu dajee waxtaan du yaa ma wax lii, ma ànd ci. Yaakaar naa ne suma kilifa ci parti sax dina ko dégg. Yaakaar naa ne suñu kilifa ñun ci Benn Bokk Yaakaar dina ko dégg. Yaakaar naa ne ku ci mën a wax fexe te di nga ko ci wax fexe, ndax amul benn ànd ak société bu amul crise wala am problème. Loolu sax aayul. Société bu am crise, bu am problème te amul saafara, amul mécanisme bu ñu ko saafara, kooku moo aay. Te ñun yaakaar ne mën nañ ko saafara. Xolleeku ci ba nga lakkaleegul.
Merci, merci Abdoulaye Wilane. Ñuy jégalu ci Pierre Da Silva ak pression bi, comme ni ma koy wax d'habitude, c'est le vrai patron de l'émission Soir d'info. Léegi léegi, gannaaw publicité bi, ñu dellu si waat xibaaru marax yi ci kattanu Borom bi.
Jërëjëf.